Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Di gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek migration circulaire. Daat nañu nemmeeku nag beneen contingent boo xamante ne daat nay def 95 doomu aadama yoo xamante ne rek ay liggéeykat lañ ci période saisonnière, fas yéene jógee ko ci réew bu Sénégal. Nag niki démb lañ fi jógee ko wutali diwaan bu Espagne. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci wàllum faj ak paju mi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am nag, réew bu Sénégal daal nay recensé lu toll ci 56 cas fièvre bu vallée du Rift, nga xamante ne juróom-ñett yi daal nañ ci ñàkk seen bakkan. 54 yi nag ca diwaan bu Ndar la ñu fekk baax, ñaar ñi jot nañoo wér fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Linguère ak ci Loñ. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy fësal. Ci mbirum Amadou Sall nag, ki di Cheikh Oumar Anne, nekk coordonnateur bu Nouvelle Responsabilité, daal dinay critiquer 2 at yi nga xamante ne gouvernement Pastef daal nañu koy def ci bopp nguur gi, ndax daal acharnement dëgg rek lañ fi daal di neen meeku. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ne na kii di Ibrahima Ba moom si jëmmi boppam, dénonciation bi nga xamante ne moom lañ ko def nag, lépp ci règlement de compte la, ndax arrestation yi nga xamante ne daal jamono ji ñu ngi leen koy def, teguñu ko fenn foo xamante ne rek fu jaar yoon la. Waaye nag mbir mu nu mel daal dafay dellul ginnaaw bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy démocratie réew ak lii di liberté expression. Nekk kat bi nga xamante ne rek kii di Cheikh Oumar Anne daal dina ko yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci Israël ak Palestine. Colombo daal dinay expulsé délégation diplomatique israélienne ginnaaw interception illégale bi nga xamante ne def nañ ko nag ci ay bateau. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy am. Ci marché obligatoire nag, réew bu Sénégal, Senelec ma ngay daal di lancer rek ab titularisation créance bu toll ci 120 milliards ci suñu koppar ci marché bi. Mu ñeel nag mbir moo xamante ne niki 27 la ci weeru septembre jëm 20 fan jëm 5 fan ci weeru novembre ci atum 2025, ngir gën a yaatal bu baax nag courant bi, waaye wàññi bu baax nag intensité carbone bi. Mu nekk opération boo xamante ne rek ci ñeenti tranche lañ ko fas yéene def, mu jàpp 5 jëm ci 10 at yoo xamante ne rek ay proposition taux d'intérêt yi toll ci 8,15 ak 10% la. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy amal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di am nag foofa ca diwaan bu Touba. Dañoo daal di rek nemmeeku ak maire boo xamante ne ay atam mu ngi toll ci 66 at, muy jaay li nga xamante ne moom mooy drogue. Fekk nañ ci moom nag lu toll ci 4 kilo yu drogue yoo xamante ne rek da ko doon jaay. Mu nekk ab màgget boo xamante ne rek ay atam mu ngi toll ci 66 at. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, nekk tamit mbir moo xamante ne rek mbir mu yéeme la. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di rek desandi ci trafic drogue bu nu mel nag. Secteur frontalier bu Mousla daal dinay teg loxo ab waay foofu ca diwaan bu Kolia. Moom nag dañ ko daal di suspecté ginnaaw bu ñu fekkee ci moom lu toll ci 52 cornet drogue yoo xamante ne rek ci ay plaque la leen def ak 10 comprimés yoo xamante ne rek ay xeetu drogue la. Jamono ji ñuy wax nag, daal nañu koy teg loxo ba placé ko lii di garde à vue. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci wàllum njuuj njaaj ak luubal. Doomu xalifa général famille omarienne la ñu daal di teg loxo. Moom nag ñu ngi koy topp rek ci xaalis ak njuuj njaaj ak luubal yi nga xamante ne daal dina koy def nag ci koppar. Ñeneen nag yooyu les koppar toll na ci 52 millions de francs CFA. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu koy amal. Ba tey ci conseil des ministres bi nga xamante ne doon nañ ko amal nag, élimaan joriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag daal dina yëkkati kàddoom ngir sàkku rek ñu daal di joyantiwaat bu baax, waaye sax wéyal xeex bi ay ci lu ñeel redressement des entreprises yi nga xamante ne dañoo nekk ci jafe-jafe, lu mel ni Sonacos ak Poste ak Air Sénégal nga xamante ne rek ci jafe-jafe la ñu nekk. Moom Ousmane Sonko nag daal dina yëy yàbbi ci di sàkku rek ñu daal di amal nag ab effort ci wàll wi, bu ko defee nag mu mën a dox comme nam daan doxee. Ci conseil des ministres bi boobu tamit daal nañu nemmeeku lancement éminent bu grand chantier yi nga xamante ne rek moom moo bootu ci agence nationale bu transformation. Kii di Ousmane Sonko nag ak yenn ci projet yi nga xamante ne daal nay am solo lool ci mandaaw monsieur le président de la République, lu ci mel ni projet grand transfert d'eau, électrification ak hydraulique rurale, Identité numérique ak ligne ferroviaire Dakar Tambacounda, mu nekk composant yoo xamante ne rek fas yéene nañ ko amal ak ay renouvellement parc automobile transport marchandise ci programme coopérative agricole. Nag ñoom ñooñu ñëpp daal nañuy pare rek ngir def ko mu nekk priorité. Bu ko defee rek mu nekk action yoo xamante ne gouvernement bu Sénégal fas yéene na ca suubu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci conseil des ministres nag. Ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko, Elimane Diop bu njëkk bi, ma ngay daal di adressé kàddu félicitation jëmale ko ci président de la République ci liggéey bu am solo bi nga xamante daal dina koy def nag ginnaaw participation bu am solo bi mu def ci 80e session de l'Assemblée générale foofu ca Nations Unies, ci diir bi nga xamante ne rek daal nañ ko fay gis nag mu daal di fay jël kàddu yoo xamante ne yu am am solo la, ànd ca courage ak question yoo xamante ne rek yu particulier la ci lu ñeel mbirum Gaza, mu nekk nag jafe-jafe ci système financier international. Moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag mu ngi cay félicité bu baax njiitum réew mi ci courage ak jàmbaarteef bi nga xamante ne daal na koy fësal. Ba tey nag ci conseil des ministres boobu la ñuy daal di desandi, ndax kii di président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay def annonce que ne nag ni ki talaata yem ak 7 fan ci weeru octobre ci atum 2025 dina teewee cérémonie bi nga xamante ne moom la ñuy dippee ouverture forum Investi in Sénégal fii ci Sénégal, ci teewaayu ensemble gouvernement bi yëpp. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek njiitam réew mi daal dina koy fësal. Ba tey nag ci conseil des ministres nag, ginnaaw cas fièvre vallée du Rift bi nga xamante ne rek daal dinañu koy nemmeeku, mu nekk xibaar boo xamante ne rek bu am am solo la. Moom jëwriñ bu ñu dénk wàllum paj mi ak hygiène publique daal dinay ànd ak mobilisation bu mucc ayib ci relation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy dox, mu ñeel nag ministère yi mu concerné ci matukaay yi nga xamante ne rek war nañ ko jël ngir xeex boobulee doomu jàngoro nga xamante ne rek mu ngi commencé dugg ci gët gànnaaru réew mi, rawatina nag naka la ñuy def rek ba daal di koy sàmm ba da dugg ci biir réew mi ak yeneen zone yi nga xamante ne rek moom la daal di dendal. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne njiitum réew mi daal dina koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci ki nga xamante ne moom mooy Gaynde Macky, daal dinañ koy placé en position garde à vue. Ñu ngi koy toppee nag yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek dëppawul ak benn yoon lii di bonne mœurs, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy amal. Ba tey ci tere bi nga xamante ne rek ñu ngi koy tere nit ñi ñu génn biir réew bu Sénégal, kii di Mamadou Yakham Mbaye nekk magistrat bu pôle judiciaire daal na ci yëkkati kàddu ne ndax yëf yi dañuy far dañ koy notifié wala lépp ci mu ngi dépendre ci cadre mesure bu prise bu police administrative wala police judiciaire. Nekk laaj bi nga xamante ne daal nañu koy samp ne na nag notification obligatoire bi nga xamante ne rek ne nañu nag autorité administrative ñoom ñoo koy door, est-ce que réellement ci ñoom lay jógee ko wala nag ci autorité judiciaire yi? Nekk laaj bi nga xamante ne daal dina koy samp moom Mamadou Yakham Keita mi nga xamante ne rek bokk na ci magistrat pôle judiciaire financier. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daat nay fas yéene rek ubbi école yi niki 6 fan ci weeru octobre. Bu dee élèves yi nag le 8 octobre la ñuy daal di tijji. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal dina koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, leneen li nga xamante ne daal nañ koy fësal nag du leen lu dul Alioune Tine mi nga xamante ne rek daal dina yëkkati kàddoom ginnaaw waxtaan bu yaatu bu mu sekkoon ak Abdou Nguer ci visite bi nga xamante ne doon na ko amal foofu ca diwaan bu Rëbës nag niki àllarba démb. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine daat nay seeti ji nag ca prison ba ki nga xamante ne moom mooy Badara Gadiaga ak Abdou Nguer, ñoom ñaari chroniqueurs yi nga xamante ne rek ñu nga ca kaso ba. Kii di Alioune Tine daat nay partagé pour la première fois élément yi nga xamante ne moom moo tukki ci seen waxtaan. Ne nag Abdou Nguer mi nga xamante ne demoon na seeti ju ko nag daat nañu gisante ak ñoom, waaye nag gis nañ condition yi nga xamante ne rek moom lañ leen tëjee ak média yi nga xamante ne rek daat nañ ci am état d'esprit ci seen ko tëj. Nekk kat yu nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy mi nga xamante ne moom mooy Ngoné Saliou Diop, ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu nag jëmale ko rek ci Macky Sall ak xeetu pël nag, naam sax jot na jéggalu, waaye nag jarbaatu Macky Sall daal dina koy yóbbu fa mbaxana benn benn. Moom jarbaatu Macky Sall mi fi nekkoon président de la République daal dina yóbbu nag journaliste bi di Ngoné Saliou Diop nekk chroniqueuse foofu ca scène bi ñu dippee Sans Limites TV fa mbaxana doone denn. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy jot nag, ab plainte lañ ko daal di jagleel foofu ca division spéciale.
Bu cybercriminalité, ki ko fa yóbbu nag di Samba Ndiaye, nekk jarbaat ci président ba woon. Moom nag la muy toppee journaliste bi mooy yëkkati ay kaddu yoo xamante ne yu tegginewul la, ba noppi nag daal di yëkkati ay kaddu di ko teg nag ci xeet boo xamante ne rek xeetu për la. Ci document bu nu mel nag ma ngay daal di sàkku rek ci autorité ñu daal di cay addu. Mu nekk déclaration yi nga xamante ne rek chroniqueuse bi jotoon na ko yëkkati, mu gis ne ay saaga la ak ay attaque personnelle, moo waral nag mu daal di jël yëf ya yóbbu ko fa mbaxana doonee benn. Keneen ki nga xamante ne rek moom mooy yóbbuwaat Ngoné Saliou Diop fa mbaxana doonee benn du kenn lu dul kuréel gi ëmb CIJP nga xamante ne rek ñu ngay dénoncé kaddu yu doy waar yi nga xamante ne Ngoné daal dina koy yëkkati. Ñoom Convergence internationale des journaux pularophone daal nañuy yëkkati seen kaddu nag que ne daal kaddu yi nga xamante ne Ngoné Saliou daal dina koy yëkkati dafay daal di tasaare ak indi xeex ci wàllum waaso. Ginnaaw bu mu yëkkatee nag yooyu le kàddoom ci ab intervention bu mu doon defal ci ab plateau médiatique, mu waral kuréel googu nag daal di koy fas yéene yóbbu fa mbaxana doone benn. Nañ nag duñu nangu kenn koo xamante ne rek dafay daal di tirimbal seen dara wala nag muy yàq seen dignité ci kanamu écran yi, ndax réew bi di Sénégal ñun ñëpp ko moom. Te nag lii di démocratie, ku wax rek wax xeetu pël ci démocratie, rawatina nag valeur yi nga xamante ne ñu ngi koy dugal ci biir réew bu Sénégal. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.